Pythagore dem na.
Bara Atlanta kër maamam.
Ndeysaan.
Bara Atlanta da nga jàppante, Pambay ngay door, Pambay door na laay, Pambay ngay door, Pambay ngay door, jàpp na Pambay, jàpp na Laye Pythagore, jàppante nañu, Pambay ngay door, Pambay ngay door, ñaari mbër yi jàppante nañu, roofoo nañu Bara Atlanta.
Ndeysaan, ndeysaan, ñaari xale yaa ngay bëre.
Ñaari xale yi roofoo nañu.
Pambay ak Laye Pythagore.
Pambay, Laye Pythagore.
Attention.
Pambay ngay door, Pambay, Laye Pythagore, Pambay, Laye Pythagore, génnaat nañ. Waaye combat ak Fallou sama cameraman bu mag bi.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan, lu mu filmé wul
Le PDG le groupe Pass Pass TV.
Ndeysaan, mooy
Fallou jaajëf, ñaa ngi lay kontaane bu baax a baax, taalibe Sëriñ Fallou bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew ba.
Ndeysaan.
Ndeysaan, la grand artiste comédien kooku mooy Fallou.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sama cameraman bi.
Alaaji Ngouda Mbaye.
Ah, arbitre bi dafa mel ni dafa ne combat bi jeex na. Pape Mbaye kon mooy jël victoire bi, ndax Laye Pythagore am na ñaari avertissement, Pape Mbaye am benn. Kon combat bi day daal di jeex ci décision arbitrale. Pape Mbaye daal di daan ki nga xam ne moo di Laye Pythagore ci décision arbitrale. Combat yi nii la.
Wala sax quoi, mais sant Yàlla bu baax. Man seen waa Thiès kese ñoo ma tax a jóg.
Pambay, tey Laye Pythagore musul daanu fii ci Thiès. Ngeen di bëre yéen ñaar, yaakaar naa ne
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ñun dañoo bëgg a yóbbu Thiès sa kaw a kaw. Fu ñu xale bee bëri Thiès rek dinañ fa taxaw dëggal suñu bopp ngir Thiès am sa kanam. Ndax lamb ji sax dama see blessé. Sànq dama dóor béjjën sama kanam. Xam naa la sama yaram a tàng, ma dóor béjjën sama kanam te dama gaañu, dama blessé entraînement. Mais lépp dañoo taxaw pour suñu waa Thiès.
Mun nga maa ñëwal ci ni ngeen bëree, ndax bëre ngeen premier round.
Waaw.
Ngeen xeex nga dóor ko mu daanu ci ginnaaw saako yi.
Waaw, foofu laa ma daanu sax parce que daa daanu ba pare daanu dóor ko. Mais ñun ñoo war a dëggal suñu bopp Thiès. Ma yor drapeau Thiès. Wala indi fii roi des arènes. Kon tey suñu demee nii kon nañ si sant Yàlla bu baax a baax.
Yéen ñaar combat bi dafa nekkoon combat buuru Kajoor.
Waaw.
Ku daan yaay buuru Kajoor.
Waaw.
Yaa daan ki nga xamante ne yaay Laye Pythagore, yaay buuru Kajoor.
Maay
Est-ce que tey mën nañoo xaar mbëru Fass ñëwaat fii wala nga ñëw Dakar indi li nga
na ñëw su ma sañoon Franc mooy ñëw. Su ma sañoon Franc mooy ñëw, ñu jóge fa teg si Modou Lo, loolu laa ko waxoon.
Franc men
Franc laa bëgg a bëree, su ma paree jël Modou Lo indi kees roi des arènes bi incha allah.
ay jàpp fils.
Wax ci làmb.
Jam.
Waaw, lu may wax.
Jam.
Lu may wax ci moom.
Jam, noo jàngatee làmb ji ak Laye Pythagore ni mu bëree tey, lan la?
Laye Pythagore tey dafa waroon daan Pambay far la force.
Waaw oui.
Pambay premier 5 minutes njëkk yi la jeexal takk. Man jam teri man maa ko wax. Tey su ma yoroon laay bu fekkoon am naa ci droit day dal ci kaw ba Pambay tëdd. Billahi wallahi wa taala.
Mais Laye, lan mooy problème am?
Ah non, xaw ma.
Daa xamul dara loolu.
Xaw ma de. Mais la tey jii nii, tey jii tey.
Waaw.
Tey jii laa wax dafa waroon a weer Pambay. Billahi wallahi taala.
Dagg jéngi yi dóor ko ay.
Dagg jéggi encadré ko tës tës bu gën saako mbab jël mbab daw.
Lamb la, lamb la am ay réalité.
Lan la?
Lamb la.
Saafi.
Lamb la.
Keneen lamb la.
Waaw, lamb la, lamb am ay réalité.
Mais Safi.
Waaw.
Safi.
Waaw.
Ah, yaakaar naa ne kii am na expérience lu mu nekk nekk lamb, moom am na expérience lamb.
Waaw, mais xam nga lamb moom boo déggee ne diw daa fot rek, bu ne daa foqale.
La ilaha illallah.
Xaw ma ba xam ñaag ba la, xaw ma ba xam ñett ba la. Lamb la, Pambay wane ne boppam xale la boo xam ne dafa bëgg jëli nekk ci ginnaawam. Yaa ngi dégg ak li nga xam te ne moo naqaroon ay magam mu dem jëli ko. Laye Pythagore moom it mbër la moo xam ne tey jii dafa ñëwoon xam nga pour na confirmer, mais lamb nii la quoi. Di féliciter promoteur bi, di wax te ne promoteur bi na ko waa Kees jàppale. Waaw, lañ ko jàppale.
Boy Sall quoi. Boy Sall suus daal nañ ko jàppale.
Waaw, lañ ko jàppale waaw. Siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu suma xarit, suma doomu ndey aussi Medoune.
Di leen kontaan ci li nga xam ne yéen a ngi koy def à travers le Sénégal, rawatina jëmale lamb ak lépp luy information rek kanam. Donc vraiment tey kontaan naa trop tey jii pour ngeen ñëwaat ci sama dëkk bi, parce que Médoune journée yu mag yi ma def Sénégal yëpp da koo teewee. Kon ñi ma jàppale ci lamb démb ak barki démb, moom mi ci la bokk.
Tey ngay doyen ci biir làmb ci biir Thiès, dëgg ba say doom ñëw di dëgg ci làmb, tey loo yëg?
Waaw, kontaan trop, parce que kii di Saliou Thiouz tëgg bis bi, man damay wax ne ñun la ko defal, ndax tey su ñëwee fii tey ñaari mbër yi yëpp man maa mujjee tëgg seeni combat. Donc moom tey jii moom bu boole leen muy diggante Laye Pythagore mi ak Pambay, mu nekk journée boo xam ne journée bu mag la, mu fay leen ay millions yu bëree bëri. Vraiment lamb Thiès dundaat ci. Xanaa kay li ñuy jooy mooy ñàkk ay stade, parce que gis nga fii lañ daan bëree, mais ñu ngi koy gazonné pareegul. Donc loolu daal mooy li ñu metti. Sama xarit jamaïcain nag mi ngi nii taxaw, moom tey ñëwam bi mu ñëw fii dama cee kontaan trop. Di la wax ne nag fi mu nekk nii maa ngi préparé mardi bi dimanche le 27 à Pout, diggante ki nga xam ne mooy fils de Samba Diaw ak Clédor. Mu nekk bis boo xam ne bis bu mag lay doon, ñu décentraliser ko yóbbu ko Pout, tëgg ko def ko làmb boo xam ne dañuy sargal suñu benn jigéen, mu nekk présidente li nga xam ne moom mooy regroupement des femmes du Diender, madame Diop, ñu koy wax Awa Diouf. Bis booba nag xam naa ne dina am invité bu mag a mag a mag, parce que Jamaïcain mi sama xarit la, sama doomu ndey la. Moom Yàlla moo def ñun ñaar dañoo bëggante, muy nit ku baax. Jamaïcain defe naa mardi nag, mardi bi la ñuy def remise de drapeau bi à Pout. Waaw, en face mairie bi fa lañ koy defee à Pout à partir de 17 heures, parce que dañu bëgg a respecter aussi heure horaire u lamb yi daal. Vraiment mu nekk bis boo xam ne su mag la doon, lamb ja nekk dimanche 27 avril bi à Pout bu soobee Yàlla, diggante ki nga xam ni mooy Clédor ak fils de Samba Diaw. Defe naa Jamaïcain moom na nga xam ni sama invité d'honneur nga nag bis booba.
Non, yow boo ñuy woowu sax dañuy ñëw, dañuy sant Yàlla nag, julli Seydina moom sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur baax, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Waaye lambu Thiès bu ko fi mus teg sa tànk war nga ko gërëmee kilifa gi, ndax tey dafa ñaax ndaw ñi, may leen fit, may leen jom. Ndax nag bi ñu Ndakaaru la am na ay moyens yu mu ko tëggee foofu, ku tëgg ba Thiès te mënoon na ko yóbbu Dakar, nga xam ne dafa gëm dëkk bi, gëm culture réew mi, gëm ne nit ku nekk looy def rek sa dëkk nga ko war a commencé. Kon Père Sidi, lambu Thiès amuñu fayam, dañ ko fi war a tuddee dara. Ki buñ leen coow fii ci dëkk bi moom moo tax day ki tëgg lamb ji xale la, sunu morom la. Bu amee organisé sunu papa bi ji la gisee yoon wi, dañ koy gërëm. Bu ñu ñëwee Thiès fekk ko fi ci ñun, moo tax il faut ñu wax ko ci ne moom waa Thiès, maire Thiès dañ ko war a tuddee fii monument bu rëy, ndax daf ko liggéey ci réew mi. Tey li mu employé ci ay jeunes Thiès, ay doomu Thiès, kenn xamul nu mu toll. Kon tey bu ñëwee tey fii di fi seetaan si làmb fekk ko fi, loolu ñëpp ko war a sant. Moo tax fi mu Pout googu muy woote du ñu fa woo, ñun dañuy demal sunu bopp, ndax moom référence la ci làmb. Waaw, moom référence ci làmb.
Dimanche 27 avril.
Dimanche la 27 incha allah rabbi, Jam Production yëpp ñu ngi foofu incha allah.
Mais man question bi li nga def ci làmb Thiès, tey koo ci wax mu ne lépp ndax lamb laa bëgg, yow ngay dundal lamb fi Thiès, ndax tey am ngeen war ngeen toll foo xam ne da ngeen am problème ay sat.
Waaw, problème stade bi de waxtaan nañ ci ak le maire Babacar Diop, parce que moom mi ngi préparé nee na ay financement, parce que ñun dina ñuy jàppale, mais ren tamit waxaan na dina jàppalaat làmb bu baax. D'ailleurs kenn ngi nii ci président mouvement lamb yi fii ci à Thiès, mu yore mouvement taxawu lamb bu baax di Ismaïla Mbow, di suñu xarit di suñu rak. Donc am naa yaakaar ci ni daal stade bi moom bu paree Ousmane Diagne dina ko jox pour ñu tëggaat fi suñuy lamb quoi, parce que xam nga condition yi ñuy tëggee xaw na doy waar. Donc parce que combat bu toll nii nga xam ne tey benn nit desul Dakar, képp koo xam ne tey jii yaa ngi yor site rek yaa ngi fii Thiès. Gis nga tey jii lamb ji ni mu toll ak ñun ñi nga xam ne ñooy xaritu Jamaïcain, moo tax mu bàyyi lépp ñëw fekk suñu fii. Vraiment daal kontaan nañ ci trop. Tey wax ne Ismaïla defe naa war nañ ci lancer benn appel.
Dëgg la, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee baax a baax. Man la Ismaïla Mbow, président association Taxawu Lamb Thiès. Donc li si Père Sidi wax moo ci nekk, parce que promoteur yi mag yi dañoo nekk Thiès, war a di génne ay bis yu mag. Ki si bis bi tey xam ne xajul fii, te lii du taarixu làmb, te ñun dañoo dëkk Thiès di dund làmb.
Bëgg lamb te lamb daa ànd ak aada ak cosaan ak culture. War nañoo ubbil stade yi pour au moins ñu mën cee bëre, parce que am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy préparé pour waa Thiès, parce que Sidi am na lu moo xam ne teg na ko pour waa Thiès, uniquement pour Thiès. Kon donc jaadu na bu ñu amee yenn bis yi ñu mën ñoo ubbil stade yi. Stade de Maniang mi ngi fi, war nañu ko mën a jox ñu bëre. Course bii tey bu pare war nañu ko mën a jox ñu bëre. Mais pourquoi pas nag aussi ñun waa Thiès, mbëru lamb Thiès yi, promoteur bu lamb Thiès yi, ñu doon benn say tax ko au moins dem gisante ak monsieur le maire Babacar Diop pour ne serait-ce que mu ubbi leen stade yi ñu mën fee bëre. Mais ku gis journée bi nga xam ne journée bi xajul fii, ku gis journée bi nu mu neexee ak li ñu indil waa Thiès ba pare ñu koy bëgg tey def ko tey samedi, yow ko mën a def dimanche, Thiès yëpp génn ñu ngi sant seen bopp mu neex. Donc day jaaru ñu taxawaat am taxawaay bu baax a baax a baax ci loolu, parce que si li muy préparé waa Thiès ak bi ñu yor pour waa Thiès, ñàkk stade bu mu ko tëggee moo tax mënu koo génne. Donc nag loolu foog ñu dox ci, taxaw ci, wax ci ngir ñu jàpp lii mën a sotti quoi. Ñu leen di jaajëfal baax, di leen bëggee baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Merci. Loo ci yokk?
Nuyu di la ziar te ak jàkkaar Buur Sine Coumba Ndoffène te du def erreur. Médoune daa xam li ko war mu nekk ci, moo tax lu mu bëgg a war war ko. Ku xamul lu la war, ku la bëgg a war war la. Médoune dafa amuk dal, te nit ki bu dalee rek da ciy daal di dal, waaye ku dalul bu dalee sa kaw kenn dul ànd ak dal. Baax lool te bari njariñ, di sunu xarit, di sunu soppe, di am mbégte nag on kontante ci booy bi organisé lii, di sunu rak nu bokk ak moom Ersan Saliou. Vraiment muy dox ay pas jëm ci kanam, Yàlla na ko Yàlla jàppale ca taxawu ko. Ñuy ñaanit Yàlla monsieur le maire maître Ousmane Diagne mi nga xamante ni projet bi mu commencé ci course bi, Yàlla may ko tawféex ak xéewal yu mu ko àggalee, ndax bu sañoon tey day pare mu joxe ko ñu bëre ci, ndax moom lu baax rek la xam, liggéey rek a ko ñor. Waaye nag ñu ngi nuyu télé bu mag boobu di TFM, ngeen ne fa di def liggéey bu rëy. Dama leen di wax ni bien baax na, ah bien baax na, très bien baax na, mais meilleur a gën, mais vous êtes le meilleur. Jërë ngeen jëf, alhamdulilah.
Jaajëf.
Mais du yéen, dama lay yow dama lay suivre de ci
Waaw, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu ngi Thiès, Pape Mbaye ak ki nga xamante ne mooy Laye Pythagore.
Waaw, di ñaanal Pape Mbaye ndam rek, parce que sama rakk la. Fii lañ dëkk, amuñu fu dul fii. Di ñaanal promoteur bi tamit, ndax ku dolliwul da ngaa wàññi, te moom dolli na quoi, parce que li mu def nii xol yëpp a set, parce que boo xoolee kees ay écurie yu bëree bëri ñoo fi bëri, mais amuñu woon promoteur. Père sunu père Sidi Diakhaté rek moo fi ne, te foog mu am ko ko jàppale affaire yi gars yi mën a laal, mais parce que benn promoteur rek mënut a dem. Maa leen di ñaanal site bi gën a dem ba ci kaw ci barke Sëñ Tuubaa. Amal jàmm bu baax.
Lu ma jaaxal Cheikh Niang, bu gisee Faye Ndiaga doo xamante lu ko të. Looy def fii, looy def fii Cheikh fi nga toog nii?
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Medoune sama xarit, sama doomu ndey. Tey bu déplacé woo jóge Dakar ñëw Thiès, maa ko war a dalal. Tey képp kuy journaliste mbaa ngay nitu làmb rek, ku ñëw Thiès ci man nga war a dal.
Nañ yem bu yem.
Waaw, parce que yéen maa yéen yéenay man, surtout Medoune sama xarit la, sama doomu ndey, di nit ku baax. Di wax ne fii tey ba fi tey war naa fee teew, parce que damay kontaan ci Saliou Diouf li mu def tey, parce que ñun Thiès la ñu am. Képp kuy dundal làmbu Thiès rek war nañu laa mën a teg loxo jàppale la. Xale la, compétition bi dawagu noonu ci làmb, xamagu ci lu bari, waaye nañ ko teg loxo jàppale ko. Xëy na sax gis naa fi ay xaw a yoo xam ne xaw naa ñagas tuuti, waaye nañ comprendre ne xale la te day door a dugg ci làmb ji, xamagu ci lu bari, ñu mën koo comprendre noonu, jàppale ko, teg ko loxo, ndax jàmbaar la. Mi ngi door a def stade bi mel nii, kon il faut ñu gën koo ñaanal jàppale ko.
Noo gisee mu soog a ñëw indi xale yu mel ni Pape Mbaye ak Laye Pythagore?
Non, jàmbaar la, parce que tey combat bu mag bi mu tëgg, ñaari grand champion la tëgg. Laye Pythagore ku ne xam na ko ci làmb, Pambay ku ne xam na ko fii ci Thiès, ndax def na fa lu nekk, ñëw na Dakar wane fa ay preuve am. Kon tey su ko boolee ak Laye Pythagore jële ko Rock Énergie mu ñëw fii, dañoo bokk tund wi nag, parce que Laye Pythagore moom it ci région de Thiès la bokk. Waaye nag dañuy ñaanal Pambay suñu rakk, Yàlla may ko ndam, parce que lu gën a jege gën a yey. Waaw, moom lay ñaanal ndam.
Mais ñu bëri nag ñi nga xaw a ñàng ki nga xam ne mooy Khalil ci li mu wax ci combat bi, maanaam ni mu fesee ci Pape Mbaye, noo ko jàngatee?
Xale ci combat mag.
Comme maanaam mu tëgg lamb ba daal di far, loolu noo ko jàngatee?
Mu bàyyi làmb.
Daa tëgg lamb ba daal di far, loolu ndax jaaru na?
Waaw, mais xam nga àdduna comme li ma la wax, Pambay ak Saliou Diouf li leen boole du làmb, ñoo yaroondoo seen R100 doon ay xale. Kon tey bu ñu demee ba màggandoo, kii doon mbër, kii doon promoteur, mais loolu moo tax mu faral ko, parce que gis nañ Aziz
Ak Balla da koy tëgg mu doon rakam, ñëpp xam ne wax dëgg Yàlla bu dëgg neexee Yàlla Balla Aziz ku mu tëgg ak Balla ñoom dañuy yéene ndam li Balla, parce que loolu moo nekk ndax li leen boole yàgg na démb la, loolu moo waral lii rek, mais du leneen. Buñ ko gisee noonu nañ gisee ne Saliou Diouf daal moog Pambay ay frère lañu, képp ku ko jëlit xam nga ne bu yéene ndam Pambay la koy yéene, waaye ku ko jëlit nga def sa kéemtalaay rek def li nga war a def, loolu moo ci nekk.
Mais ndax Cheikh Niang mos na bëre ci stade bi?
Mun na.
Mos nga bëre fi yow?
Waaw, course bi mos naa fee bëri. Waaw, mos naa fee bëri.
Ñaata combat nga fi bëre?
Non, bari na. Bari na, bari na, bari na waaw. Man fii laa dëkk, fii laa dëkk.
Sama jàngate lambu Thiès ak lambu Dakar.
Waaw, am na différence parce que Dakar wax dëgg Yàlla capitale la, bokkut ak région yi, waaye nag lambi Thiès neex na, tege na ci aw yoon te ñi ngi koy yor yorin wu rafet, te bari na ay champion yu nekk biir Thiès bëgg a wane seen bopp, te Thiès lañu dëkk nekk ci région bi ñu war a wane seen bopp. Li ñuy ñaan rek Père Sidi Diakhaté mention spéciale, parce que tey ñëpp ci moom la ñu roy gis ko ba ñëw bëgg a tëgg làmb, kon dañuy ñaan lu mu gën a dooleeku promoteurs yi rek, même promoteurs yi Dakar yi invité nañ leen pour ñu ñëw Thiès di mën di tëgg, parce que champion yi bari na fi, li fi nekk ñi fi nekk ci promoteur mënuñu leen a tëgg ñoom ñëpp, kon ñi ngi invité ñëpp, képp kuy promoteur rek pour nga ñëw loo mën a jàpp ci làmbu Thiès nga jàpp ci mu dox.
Ana Boy Niang Niang Mballo?
Waaw, mi ngi pare.
Mi ngi pare.
Mi ngi pare bu baax.
Nee na Reug Reug leen la ko ëppalee muy ñaaw, d'accord nga ci wala d'accord?
Waaye déggoo li ma la wax, loolooy dëgg. Reug Reug amul dara ci combat bi, te incha allahu rabi bu bis baa dina xam ne moom amul dara ci combat bi. Ñoom Ousmane Diop ak ay ñoom Khadim Ndiaye ak gars yi ku ci ne maa ngi dégg di wax, même nees maa ngi ko dégg muy wax, mais moom nees na xam boppam. Nees am na fu ma jaar ak moom.
Yaa moom.
Dama koo défier, dama koo daan ba nar koo damm nees. Jël bu rëy laa ko daan. Kon bu nekkee naan ay ponkal ak ay tuuti, ñun ponkal lijjanti wuñu ko, ndax nees kenn ëpp ko ci làmb ji. Te bi ñuy bëree maag moom, moom moo ëpp doole 13 yoon te dama koo daan. Kon bu ñu indi la affaire ponkal ak affaire rëy, ñoom dañ xam ne am nañ combat.
Mais Reug Reug nee na Boy Niang li mu entraîné doy mënu koo daan.
Mu ne Waaye loolu wax ju yàqu la.
li mu entraîné mënu koo daan.
Reug Reug naa gis Boy Niang tiit, ndax xam na ne booy bu coriace la am, booy bu entraîné ba wow koŋ, fer fer moom la am. Moo tax volume am boobu ay ree la ñu def. Ñun ay magi làmb lañu, duñu ay gone, kenn mënuñoo nax ci làmb. Boy Niang li mu yor loolu na doon 30 kilos ñun moo ñu gënal, waaye incha allahu rabbi buy saa moom dinañ ko duma daan ko. Reug Reug dinañ ko duma incha allah daan ko bés ba.
Cheikh kay takk ñaareel.
Laajal ma ko métti, laajal ma ko métti.
Nuyu baax a baax di la siyaar.
Maa lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Sant Serigne Touba alhamdulilah.
Tey fi nga taxaw sa xel lu muy dem?
Waaw, tey sama rakk mooy bëre nag.
Sa rakk mooy bëre.
Waaw, Henri.
Ali.
Waaw, sama gir la bokk dëkk Morola. Doon sama rakk, doon sama lépp. Ak bébé ak Raflos bële. Waaw, samay rakk daal ñooy bëre tey, moo tax ma ñëw teew.
Mais miin nga stade bi, miin nga ko?
Trop, fii kay def naa fa lu ne.
Koo fi bëre kan ak kan?
Fii kay def naa fa lu ne, fii kay sawaay. Def naa fa lu ne.
Mais à part ça jam ci lu mu nekk?
Waaw, sant rek, sant Serigne Touba di entraînement. Xam nga ne si surtout ñu ngi si wàccaay ñun. Waaw, tout le temps ñu ngi si wàccaay.
Jam gëjoon naa daanu, gëj a am combat, ñëpp di ko daw. Nga jël général Malika, la moo la ko jëloo woon?
Non, booba lamb la. Toog naa, xam nga, daan amet dem def année balance. Te lamb moom ku ne xam na ni boo bëriwul rek doo mbër. Tey général Malika def na ay preuve am, xam nga ba lamb boole ñu ma bëre ak moom. Yàlla may ko ndam ci kawam.
Bi nga ko jëlee bëre daanu, à part loo ci dégg?
Non, xam nga champion la. Tey war na ma daan, war naa ko ma daan. Mais lamb boo daanee am jàngat, boo daanoo am jàngat.
Boo daanee am jàngat, boo daanoo am jàngat.
Waaw, boo daanee am jàngat, boo jàng am lu yokk ci yow, am lu wàññi ko ci yow. Bu la daanee am lu wàññi ko ci yow, dara du yokk ci yow. Voilà.
Loo jàngee si defet bi?
War a yokkaat lu bari. War a defaraat endurance bi, xam nga, war a sécurité waat sama bopp, war a xamaat sama tànk fi ma koy teg.
Defaraat lu bari maanaam ci sa yaram wala?
Defaruwaat ci lu lépp, muy endurance, préparation, xam nga, surtout nag ñi nga xam ne da laa gën a jege, ñu bari nga war a réparer waat lu bari, jàngaat ci lu bari daal.
Endurance bi daa am ay faay wala?
Waaw, am nay faay. Parce que lamb moom saa yu faay amul, erreur amul, doo daan.
Mais la moo tax saa booy bëree daan doo gis faay, mais boo daana faay feeñ?
Waaw, loolu lamb moo demee noonu nag.
La ma demee noonu.
Même max sa noonu demee. Soo gañee doo gis faay. Mais bu la gañee nga gis faay. Sport moo demee noonu.
À part boobu léegi ci loo nekk, ndax gars yi ñu ngi lay woo pour combat wala?
Waaw, ñu may ko waxee combat, mais adversaire yi lay wax, ñii duñ bëgg a bëre ak yow, comprendre nga, doo xam, doo comprendre. Te ñu si bëri nag defuñu fi loo deful. Mais lamb léegi ni muy doxee moo xaw a garaaw, kenn comprendreul.
Mais ñun daal lu mën di xew, ñun ñu ngi suñu entraînement, naka suñu staff, képp ku lamb boole ku nekk am lamb bëgg ko, Sénégal bëgg ko, ñu faral pour bëre.
Mais jam am na ko nekk ci xelam ku mu bëgg a bëreel.
Waaw, Sokh mi ngi nii avance am. Sokh mi ngi nii joxoon na ko avance, ki ko jox xëy na dem na Europe gis leneen.
Jaatu Yaraax. Waaw.
Man maa fa taxaw.
Waaw.
Adversaire potentiel la.
Ah.
Pourquoi pas.
Mais da nga bëre woon ak magam muy Jetli.
Waaw, loolu dara. Loolu jàll na.
Waaw.
Moom na gérer carrière am, magam ak carrière am.
Magam kay.
Nañoo ñu bëre, lamb la, xaas la.
La moo tax nga bëgg Sokh?
Non, dama xam ni jël na avance ba pare, lekk na ba pare.
Waaw.
Te man dama taxaw pour bëre. Gars yi bëri dafa bàyyi, dama jël ñu bëre.
Ah.
Waaw.
Kon fu la gaa yi waxoon tey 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 pare nga.
Pare naa suba sax pare naa.
Ah.
Waaw.
Mais à part loolu da nga daan mu am polémique. Ñuy dégg détail sa diggante ak Tony. Loolu ci mën a indi ay leeral.
Tony sama diggante ak moom.
Waaw, Tony Junior.
Non, dégguma loolu de.
Bi làmb ji jeexee ñu ngi dégg détail. Coow sa diggante ak moom.
Non non non, dégguma ko, dégg man dégloo ko, dégguma ko, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Non non, amuñu problème, sama rakk la.
Amoo problème ak moom.
Sama rakk la.
Moom ne sa jour combat dafa ñëw gars yi di ko écarté ci làmb ji.
Léegi xam nga làmb boo ci nekkee, xëy na yow yu bëre bëri gars yi di ko gis, mais yow mi bëre doo ko gis.
Waaw. Doo ko gis.
Man yooyu bàyyi ma ci xel, gisuma ko, dégguma ko, sama rakk la. Te bu amoon combat suba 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 suba, fu ma woo ma fekk ko suba suba suba, sama rakk la.
Est-ce que nekkul da nga jëm écarté par rapport ak lim dëkkee Malika ak général Malika lim nekkee Malika moo tax wala?
Loolu moom moo ko gis. Mais daal Tony sama rakk la, ñoo bokk tund jandeer. Ñoom samay rakk la, ñoom ñëpp, du Tony kese, ñoom ñëpp samay rakk la.
Ok.
Te sama rakk la li ma lay ma doon. Yii gars yi wax yëpp nag, wax dëgg Yàlla man dégguma ko, dégluwuma ko, wax dëgg Yàlla dégguma ko moom.
Ah. Mais di boobu léegi yaa ngi déggante ak moom wala déggante woo leen?
Non, gën ñoo déggante nag.
Kon problème am na yàq kon.
Gën ñoo déggante, mais nag wax dëgg Yàlla Tony sama rakk la, sama rakk la. Xam na ma, xam naa ko, Yàlla xam na.
Ah. Yàlla xam na.
Waaw.
Problème amul daal.
Non non, wax dëgg Yàlla man bàyyi ma ci xel. Non non non.
Lan mooy sa problème ba sa carrière bi xaw a yéex ak ci victoire yi nga jógee, lan la luy problème bi?
Non, loolu moom xëy na li neex Yàlla la, mënu ma ci dara. Bu dee ay preuve, dem naa ay preuve. Bu dee fulla mi ngi ci man, bu dee jom mi ngi ci man, bu dee entraînement mi ngi ci man, bu dee ay daan, daan naa ba sonn.
Ñaata combat nga am?
Non, bari na.
Ñaata waxal?
Bari na.
24 combat.
Waaw, man maa ci quatre défaites.
Ñaata victoire? 4 défaites.
Waaw.
Balla Gaye Junior.
Waaw, Balla Gaye Senior,
Waaw. Général Malika.
Jabar Sine, Général Malika, Gora Sock.
Ak Gora Sock ñoo daan. La moo tax gars yi sawaruñu ci mbooju jëm ceeri lan la?
Ah, jëm tey neexul ay mbir de. Nga daan ke neexul ay mbir, nga daan mu daan la neexul ay mbir.
Neexul ay mbir.
Déedéet. Déedéet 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 neexul.
Ah. Te gars yi xool nooy dal.
Non, neexul ay mbir. Booy dee nga laaj ñi ma jëflanteel, neexul ay mbir de.
Ok.
Déedéet.
Kon daal ñu xaar retour jëm ceeri.
Incha allah. Incha allah lépp lu ñu def loolu da ngay yokk.
Ah.
Te ñu ngi sax, ñu ngi ci.
Yéen a ngi ci.
Ñu ngi ci, waaw.
Ok.
Ñu ngi ci. Yow xam nga.
Lu ndaw rek moo ci des. Waaw. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Bombardier seen diggante ngi ratax ba léegi, Bombardier seen diggante ngi ratax ba léegi.
Bombardier.
Bombardier waaw.
Mbuur laa la fekkoon.
Waaw.
Seen diggante ngi ratax ba léegi yaa Bombardier.
Bombardier sama mag la. Bombardier sama mag la.
Ba tey relation mi ngi daw ba léegi wala?
Sama mag la. Amuñu problème. Sama mag la, sama mag la.
Ah.
Ñoo bokk région de Thiès, sama mag la. Lamb boole wuñu. Comprendre nga? Xëy na dina toog ay yées duñ déggante, mais sama mag la.
Mi ngi dem ci combat de diggante ak Jackson.
Waaw. Que le meilleur gagne. Lamb la, que le meilleur gagne, lamb la.
Que le meilleur gagne. Ah.
Lamb la, waaw.
Eh, parle am na la yow.
Non, lamb la, que le meilleur gagne.
Mais xanaa moom sa gara?
Non, lamb la, que le meilleur gagne.
Loolu seq ak Jackson.
Jason sama waay la.
Ah.
Jason sama gaañ la.
Sa gaañ la.
Waaw, sama waay la.
Ah.
Sama waay la. Damay dem ci moom, day ñëw ci man.
Ok.
Lamb boole wuñu, sama waay la.
Wala wala.
Ba mu jëlee sama mag la.
Ah.
Kon foofu mënu ma cee wax, sama que le meilleur gagne laa mën a wax.
Que le meilleur gagne. Kontaan naa ci yow.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.